Kon xam naa beneen pàcc bi ci des ci penc mi mu jagoo lu jëm ci nag franc CFA bi, jëmmi CFA bi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ñun ci Sénégal ak Afrique gi nga xam ni wala CEDEAO ñuy seq ñu ko seq. Léegi franc CFA boobu mooy lan ak biñ ko jotee avancement yi nga xam ne franc CFA yóbbu nañu avancé na ko ak ñun, ak lay léegi nag problème yi nga xam ne am na ko développement wala ci développement économique bu dëkk yi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo. Moom lañu Seydina Ousmane Ndiaye war a nag dikk ak ñun ci loola. Bu ko defee ñu taatan di ñaan tamit suñu borom defal na ci tawfiix comme ni nga xam ni am nañ lu kawe jot ci Sëñ Jili. Sëñ bi bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar lu bari te di leen jaajëfal ci wuyu si gi nga xam ne wuyu si woon ngeen ko, comme ni ko Serigne Cheikh waxe woon sànq, Cheikh Fall Abou Ubayda. Di sant suñu mbokk Abdul Xaadir ci laytaay bi nga xam ne moom laytaayal jotaay ci mawdu bi, am solo gi nga xam ne am na ko solo. Leeral na ay terme économique yu bari yoo xam ne jaar maanaam jarul ñu ci jaaraat, ak wax na tamit monnaie ban importance la am ci wàllu économie. Wax na dëgg, monnaie mooy économie, parce que bu fekkoon dañu wax ne am réew oto la boo xam day daw, essence bi nga xam ne moom moo ci def pour mën a circuler du mën a dox, moom mooy monnaie. Su ëppee day indi manquement ci, day indi ay jafe-jafe ci oto bi, su néewee day indi jafe-jafe ci oto bi. Kon maîtriser monnaie bi lu am am solo la ci wàllu économie réew. État bu nekk pour mu mën a am autorité ci boppam, faaw day mën a maîtriser aw maanaam monnaie bi nga xam ne moom la amee, maanaam xaalisam faaw mu mën koo téye ci loxoom, mën koo doxal baax. Kon waxtaane fi mu jaar xam ko, maa jàpp ne lu am solo lay doon. Lan moo war a tax nag ñu war a waxtaane franc CFA? Jamiya bi dafa gis ne mawdu la boo xam ne ak yu mel ni moom dafa néew lool ci jàngkat yi nga xam ne ñoom la ñu wax ad-daarisiina bi luga al arabiyya ma taxasusaatihi. Dafa néew lool ñuy waxtaane yenn xeeti mawdu yi nga xam ne dafay aju ci wàllu développement ak wàllu économique ak wàllu social ak yenn. Te dafa nekk loo xam ne lu ñuy jàng la, ni ko nit ñi jàngee ci beneen langue noonu la ko nit ñi jàngee ci arab. Ngeen xoolee Sëñ Abdou Xaadir mii doon wax, boo ñu déggee muy wax dañuy jàpp ne wa mutaxassisun fil iqtisaad, maanaam dafa jàng iqtisaad maanaam en français, fekk 4 ans yi mu def yëpp iqtisaad islami arab la ko def. Mais li am solo rek mooy li nga xam nga mën koo leeral nit ñi, loolu rek moo am solo ak langue bu mu mën a doon. Kon waxtaane nag yu mel nii war na ku ne, waaye war nañ ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jàng daarisiina bi luxal arabiyya, nga xam ne ak saqaafa islamiyya ci ñoom la nekk. Looloo tax ñu indi mawdu bi fas yéene ko waxtaane. Sëñ bi def na laytaay ba pare, fi ñu dugg ñun mubashara bañ a commentaire parce que temps bi gàtt na lool, te thème bi dafa technique technique boo xam ne xëy na day soxla temps bu yaatu, ndax waxuma la sax waaye toog di ko expliquer nii rek jafe na. Très rarement ngi gis kuy waxtaane franc CFA, da ngay soxla ay démarches parce que soxla nga ay schéma, li ngay soxla day bëri, mais incha allah danañ jéem def suñu kéemtalaay kàttan ba jéem koo expliquer ci façon boo xam ne façon bu leer lay doon. Comme ni nga ko waxee, économie bu nekk day sukkandiku ci xaalis, parce que li ñuy wax économie kese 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 bu ñu ko bindee ci papier te amul xaalis bu koy doxal, programme boo mën a am te amoo xaalis bu koy doxal, programme boobu du mën a sotti. Kon monnaie wala umla moom mooy li nga xam ne moom mooy doxal ab économie. Franc CFA nag dafa nekk monnaie boo xam ne Bokk ci mooy monnaie bi nga xam ne moom la Sénégal di jëfandikoo ak yeneen pays Afrique yoo xam ne ñu koy jëfandikoo, yu toll 14 pays yoo xam ne ñu ngi jëfandikoo franc CFA. Léegi liñ mat a xam rek mooy franc CFA mooy lan. Jublu ñoo wax ne leeral papier franc CFA mooy lan, mais liñ bëgg a xam le rek mooy ne fan la bàyyeekoo. Liñ jublu ci leeral gi nag mooy ginnaaw bu ñu paree danañ xam ba xam nag ñun ndax ñoom moom franc CFA wala franc CFA dafa am beneen réew bu ko moom. Franc CFA monnaie la boo xam ne mi ngi tënku ci ay baat. Franc CFA, CFA la ñu wax. CFA France moom moo ko def ci atum 1945, après deuxième guerre mondiale. Mu ne créer benn monnaie boo xam ne lim jublu ci woon ci monnaie bi mooy fexe ba pays yi nga xam ne France moom moo leen colonisé woon ñu am benn monnaie boo xam ne moom moo leen di boole. Mu tuddee ko franc des colonies françaises d'Afrique, mooy franc CFA wala CFA. Ki ko xalaat créé ko mooy ku siiw la koo xam ne xam nañ ko, mooy général de Gaulle. De Gaulle moom moo ko créé en 1945, ci 25 décembre 1945. Bi mu ko créé, place ba nga xam ne fa lañ koy liggéey wala usine ba nga xam ne moom moo koy liggéey mi ngi nekk France, foofu ca Chamalières fa lañ koy liggéeyee. Ñu ngi ko commencé nag publier ko ci journal officiel, mu commencé circuler ci le 26 décembre. Kon France da ko le 25 la ko créé, le 26 mu commencé fonctionner, fii africains yi commencé di ko jëfandikoo. Kon foofu nañ xam ne al faransa huwa al abu ruuxi, moom mooy baayu franc CFA, wa muassisuha huwa général de Gaulle. Ba tey France tamit lañ koy liggéeyee. Kon ñett yi lu mat a xam la. Ki ko fal, ki ñi ko créé waa France ko créé, ki ko créé ab français la. Fi ñu koy liggéeyee ba tey jii nii billet 2000 bii nii, amul benn billet franc CFA boo xam ne ñu ngi koy liggéeyee en Afrique. Amul benn billet franc CFA boo xam ne ñu ngi koy liggéeyee en Afrique. Lépp France lañ koy liggéeyee, teg ko ci seen ay jumtukaay transport, mu ñëw fii Afrique, ñun muy circuler suñu économie. Kon loolu tamit lu mat a xam la. Laaj na ñu laaj benn question boo xam ne fan la France jëlee fikratu li ñuy wax umlatul istimar, maanaam monnaie coloniale, fan la jógee. Su ngeen gëstoo taarix da ngeen gis ne France, Allemagne da ko dominé woon après première guerre mondiale. Bi ko Allemagne jëlee en 1941, ci la ko Allemagne obligé benn monnaie boo xam ne ñoo la ñuy wax nazi monétaire lañ ko tudde woon. Allemagne moo ko obligé woon France, daan ci jëflante France comme France ni muy jëflante ñun ci wàllu franc CFA. Nazi monétaire ci quatre principes lay dox. Bu njëkk bi mooy France dafa ñëw installé bu baax ci système financier bu kii, Allemagne dafa ñëw installé ci système financier bu France, ñëw bokk ci say banque centrale, bokk ci say administrateur, di am sañ a doxal, sañ a joxe xalaatam, sañ a joxe ndigal. Ñaareel mooy lan? Mooy ñu dévaluer sa monnaie. Dévaluer wax na ko sànq, mooy tabaxum. Bu ñëwee di fekk sa xaalis am doole, ñu wàcce ko. Xëy na peut-être ay termes la yoo xam ne ay termes économiques yoo xam ne faaw ñu leeral ko. Dévaluation nan lay amee, moom mooy lan? Exemple bu ne la woon papier bii nii, ñu ne la tey lan la, tey la vendredi, 2000 francs la, mën nga cee mën a am ab bic. Ñu xëy samedi, ñu ne la papier bi 2000 francs la, bic bi bic la ba léegi, waaye ñu ne la pour nga mën a am bic faaw nga indi ñaari papier yu mel nii. Kon day mel ne kon sa papier bi bu njëkk dafa xiima bi dafa wàññeeku. Waaw, day mel ne kon boo amee ñaari 2000 francs moom mooy tekki benn 2000 francs bu démb. Exemple beneen bi may gën a joxe bu gën a gàtt, bu njëkk suñu yaay dañ daan, bu ñu daan dem marché, dañ naan la 100 laa daan yóbbu, te bu ma daan dem daw ma dolli dépasse. Tey kuy dem marché lu mu gàtt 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 da nga yóbbu 3000 francs. Kon day mel ne suñu 3000 francs yooyu valeur lan la yor?
Valeur 500 la yor démb. Kon loolu mooy li ñuy wax dévaluation. Dévaluation xaalis mooy lan? Da ngay wàññi valeur xaalis. Xaalis mën naa bëri lool ci chiffre, mais boo xoolee mi xaysul xiima dafay wàññeeku lool. Kon bi France, Allemagne bi mu ñëwee France, loolu njëkk a def mooy dafa dévaluer xaalisam, wàññi ko bu baax a baax. Ñetteel bi mu def mooy dafa ñëw mu remplacer monnaie bi nga xam ne moom la France daan jëfandikoo, muy franc français, remplacer ko ak monnaie bi nga xam ne moom la ñuy wax nazi monétaire. Ñeenteel bi lan la Allemagne de France mooy dafa ñëw nag li ñuy wax centralisé, maanaam ay comptam, ay système d'échange. Mooy lan? Dafa ñëw ne wax ne Allemagne, France la ko wax ne ko pour ñu nga mën di, maanaam ne ko léegi da ngay ñëw ubbi ay compte ca Allemagne. Compte yooyu ñu ngi koy tuddee ay compte d'opération. Compte d'opération mooy lan? Saa yoo xamee ne France génn na dem jaay Allemagne matière première wala mu jaay ko dara, France bu jëlee Afrique dem jaay Allemagne, au lieu Allemagne di ko fay xaalis par cash, danaan ko ubbil naa la benn compte fii ci Allemagne. Mu jël xaalis boo ma ko naroo fayee, ñu crédité ko. Crédité, ñenn ñi xam ngeen crédité mooy lan? Ñu bind ci ne compte bi am na 100 000 francs exemple, loolu la ñuy crédit. Ñu ne nag léegi yaa moom compte bi, sa tur la nekk, saa yoo ko bëggee bi mën nga ko jël. Mais pour nga jël ko, ñaari condition la ko Allemagne tegaloon France. Bu njëkk bi mooy lan? Faw day am ndigalal Hitler mi nga xam ne moom moo nekkoon France, ndigal loo xam ne Hitler du ko mës sañ, maanaam faaw ñu am signature boo xam ne Hitler nangu ne France pour mën a ñëw mën a décaisser li nga xam ne moo nekk ci compte yi. Ñaareel ba ci sart yi ko fa Allemagne tegaloon mooy tamit France day faaw day ñëw di dem di jaayi Allemagne, te France lépp lu muy gën a jaay Allemagne da ci gën a perte, parce que du jóge jëlee xaalis, mais xalaat Allemagne li mu ko nar a fay da koy def ci compte. Compte yooyu noonu la ñu ay compte d'opération nga xam ne France moom moo koy moom, mais mi ngi nekk ci banque centrale bu Allemagne. Waaw, nga xam ne yow mën ngaa wax ne am naa fa nangami xaalis, mais xaalis bi nekkul liquide, ay chiffres la yoo xam ne loolu la ñuy wax al iqtisaad raqami, mooy la ñuy wax économie maanaam numérique, nga xam ne xaalis la yu am nii rek. Léeg-léeg dafay am économie numérique. Économie numérique lu ko wutee économie réelle mooy léeg-léeg da ngay ñëw ñu ne la compte, sa compte bi, mais da ngay ñëw ci banque bi ne ko dama bëgg nga lebal ma xaalis. Banque bi ne la indi papier yi, nga indi papier yi, mu ubbil la benn compte, versel la ci maanaam 1 million. Mais boobaa banque bi yorul 1 million yu mu la jox, ñu ne la demal bu subaa nga ñëw mu jël si. Banque bi créé na xaalis foofu, créé na xaalis, fekk xaalis amul. Léegi banque bu créé xaalis nag, li muy def day dem lebi. Bu amee 1 million da lay jox, c'est liquide. Su amul 1 million day dem lebi waat xaalis. Kon création mooy crédit de compte, mooy loolu, mooy ñu jël benn compte ubbi ko def ci xaalis, xaalis boo xam ne ay chiffres dong lay doon, loolu la ñuy wax crédit de compte. Kon Allemagne noonu la doon jëflanteeg France. France nag bi mu ñëwee ba 1945 moom boppam xelam dem ci ne nag ah, pourquoi pas système bi nga xam ne moom la Allemagne doon jëflanteeg man ci quatre principes yooyu noonu, pourquoi pas du ma ko jëflanteeg africain yi. Ci la 1945 nag France daal di créer système boobu nga xam ne moom la ñuy wax franc CFA. Kon dañuy wax ne kon Allemagne nazi monétaire moom mooy maami franc CFA. Waaw, dañuy wax ne Allemagne yi ñooy maami franc CFA. Bu fekkee français yi ñooy bàyyi franc CFA, Allemagne yi ñooy maami franc CFA, parce que al umlatul istimar wala umlatul istimar fi mu jógee mooy ci Allemagne la bàyyi ko. Léegi bu ñëwee ci at tatawur taarixi, kenn ku nekk xam na ne lu jiitu 1945, 1929, pays africain yi nga xam ne yëpp France moo leen kii woon, amoon nañ benn monnaie bu naan jëfandikoo mu nekk franc. Moo tax nga dégg ñaan ay franc malien, franc nangam nangam nangam. Loolu ñu ngi ko créé woon 1929. Franc français mooy franc bi nga xam ne moo la France daan jëfandikoo, waaye teewul pays africain yëpp nag amoon nañ, kenn ku nekk amoon nga sa benn monnaie boo tuddoon franc. Waaw, bi nga ko créé franc moomu noonu, dénkoon na ko benn banque boo xam ne moom tamit BAO. BAO xam ne peut-être am na ñenn ñoo xam ne dégg nañ turu banque boobu, muy banque BAO. Banque BAO boobu mi ngi ko jëloon ñu mu nekkoon nga xam ne fara la woon ci banque centrale bu France, maanaam moom moo daan saytu monnaie boobu nga xam ne moom la ñuy wax franc. Waaw, franc des colonies nga xam ne franc malien ngay dégg, franc Sénégal gi amoon na franc. Waaw, noonu la xaalis bi nga jëfandikoo. Mais nag bi ñu ñëwee ba ci 1945 nag, ci la ñu créé système boobu nga xam ne moom la ñuy wax franc CFA. Mais bi ñu ko créé, alhamdulilah, dafa nekkoon monnaie bu am doole lool ci wàllu économie, monnaie bu am doole ci wàllu, parce que un franc CFA boobu mi ngi doon tolloog lu ñuy wax 1,70 franc français.
Pour nga am benn 1 franc CFA, da ngay joxe 1,70 bu franc français. Kon loolu day wane ne am na doole. Kon day mel ne moo ëppoon doole bu franc français. Xaalis bu amoon doole la ci fil bidaaya en 1946. Mais bi ñu ñëwee ba 1948, 1947, 1948, France daal di wàccee valeur xaalisam, gën koo wàccee, mu gën a néew doole. Nga xam ne pour nga am benn 1 franc CFA, faw nga joxe 2 francs français. Mais question bi ñu war a laaj foofu mooy lan moo tax France wàññi xaalisam, wàññi valeur xaalisam ba franc CFA ëpp ko doole? Parce que kenn ku nekk xam na ne sax boo bëggee jaay ci bitti, da ngay wàññi sa valeur xaalis. Pays bu la bëgg a jaay ci bitti, lu mel ne Chine, nga dégg, nga jékki-jékki dégg ñu ne xaalis Chine bi wàcc na lool. Fekkee am na commerçant yi dem Chine, danañ xam lool. Chine day toog bu mu yàgg rek mu jékki-jékki rek wàcce xaalisam lool. Su ko defee commerçant yépp gaaw dem Chine jënd marchandise. Objectif bi mu ci am mooy lan? Gis na ne xaalisam bu chéré, bu amee doole, pour commerçant yi dem jënd ci day ay jafe-jafe la. Kon fi mu benn solution rek la mën a am mooy lan? Day dévaluer xaalisam, day wàññi valeur am. Franc nag, pour koy entreprise am mën a ñëw Afrique, non, pour entreprise sénégalais yi, africains yi mën a ñëw, mën a dem France, mën a jënd bu baax a baax, France dafa obligé mu wàññi xaalisam. Nga xam nga benn 1 franc CFA da ngay joxe 2 franc français pour mën ko am. Loolu day soññi africains yi bu baax a baax ñu mën a dem di importer bu baax a baax France. Loolu tamit ay pexe la. Ah, bi ñu ñëwee ba 1960, ci la pays africains yu bëri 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 am seen indépendance. Ah, boobu tamit France daal di xaw a yéegalaat xaalisam tuuti, parce que bu njëkk bëggoon na africains yi di ñëw di importer, di jënd, moo taxoon mu wàññi xaalisam. Léegi nag France dafa yéegalaat xaalisam bu am doole lool. Nga xam ne pour 1 franc CFA li ngay am sax dootul matati 1 franc français, mais li ngay nga am 0,2 franc français. Lu tax France yéegalaat xaalisam? Parce que boobu France li mu jublu mooy France moom ci bopp moo bëgg a jënd si les matières premières yi nga xam ne Afrique. Pour nga jënd nag, sa xaalis day am doole, parce que lu mel ne yow mi, bu sa xaalis amee doole nga génn ci bit di jëndi, li ngay jënd day moins cher, kon doo ci perte. Kon système boobu moo tax France en 1960 France daal di wàccee, daal di yëkkatiwaat xaalisam, def lu ñuy wax sous-évaluation wala lu ñuy wax maanaam instauration ci xaalisam. Mu ne nag donte pays yu bëri am nañ seen colonie, am nañ seen indépendance, France nag daal di gis ne nag war na nag ñu soppi tur wi. Loolu moo tax franc CFA tënki, maanaam tekkeetul franc des colonies françaises d'Afrique, waaye mu ne nag naa soppi tur wi. Bu fekkee zone bi nga xam ne moo lañ nekk, ñoo xam UEMOA, franc CFA mi ngi doon firi franc des colonies, non, mi ngi franc de la communauté financière Afrique, franc de la communauté financière africaine. Loolu doon suñu nga xam ne day mel ne franc CFA gi mi ngi fi ba léegi, mais li mu doon firi bu njëkk après, avant 1960 ak après 1960 bokk ñu. Day mel ne kon lii ay naxaate la rek, ndax franc de la communauté financière Afrique, loolu kenn xamul ne moom mooy loolu mooy lan. Bu fekkee beneen zone bi nga xam ne mën nañu wax zone centrale, nga xam ne les pays africains yi nga xam ne dañoo nekk ci digg Afrique, franc CFA moom ngay firi lan? Franc de la coopération financière africaine, Afrique centrale. Nga xam ne franc de la coopération financière en Afrique centrale, loolu lay firi. Ñi pays yi nga xam ne dañoo nekk UMAC, mooy Union monétaire Afrique centrale, loolu la franc CFA di fi ñëw. Kon gis nga boo xoolee après 1960, France def na pexe ba jéem a soppi tur wi, jéem a soppi tur wi, waaye soppi gi tur wi moom ci tur wi rek la yem, waaye fonctionnement bi mu amee woon moom depuis 1945 ba suñ jamono tey jii may waxee ni yow, amul benn changement bu ci am. Léegi nag bi ñu ñëwee ba ñu gaawal baax a baax, bi ñu ñëwee ba 1999, franc CFA dootuñu ko xiyaas léegi ci franc français, mais ñu ngi koy xiyaas léegi ci euro. Xaalisu France, mais dañ koy natt léegi ci xaalisu euro bi nga xam ne moom la waa Union européenne di jëflante. Loolu mi ngi commencé ci 1970. Xëy na peut-être duñ ñëw ci.
Nga xam ne 1 franc CFA, 1 franc CFA tey, nga xam ne boo soxla woon 1 franc CFA wala 1 euro boobu, yaa ngi joxe 655 virgule ci franc CFA. 1 euro bu nekk, benn euro bu nekk yaa ngi joxe 655. Loolu mooy bi franc CFA jógee ci franc français ñëw ci euro, ci la daal di commencé di jëflante ci système bu mel noonu. Xëy na du ñu dugg ci leeral yan pays ñoom ñooy jëf maanaam jëfandikoo franc CFA. Loolu xëy na peut-être ñu bëri xam nañ ko fi, mooy pays yi nga xam ne ñoo bokk diggante UEMOA, mooy suñu gox bi, ak suñu pays yi nga xam ne ñoo bokk maanaam Afrique centrale, mooy UMAC, Union monétaire Afrique centrale, ak benn pays mooy li ñuy wax Ittihadul Xamar yi wala Juzurul Xamar, mooy île Comores. Ñoom ñooy pays yi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo ci wàllu franc CFA. Franc CFA dafa am ñetti institution yoo xam ne ñoom ñoo ko yor. Bi ci njëkk mooy la conférence des chefs d'État, maanaam conférence des chefs d'État. Am na chefs d'État yi nga xam ne ñoom ñooy jëflante franc CFA, dañoo am seen conférence moom dañuy daje di waxtaane ci lu aju ci wàllu monnaie franc CFA. Loolu ci benn institution yi la bokk. Deuxième bi mooy conseil des ministres. Kooku tamit am na en 1974 dañ ko créé. Conseil des ministres yi, ministre économie et finance yi nga xam ne dañoo nekk ci zone franc CFA, ñoom tamit am nañ seen conseil, seen majlis idaari boo xam ne dañuy daje di wax seen xalaat, ak trois banques centrales yoo xam ne ñoom ñoo yor franc CFA. Kon boo dee xool ak les commissions économiques et monétaires yi nga xam ne ñoom ñoo yor franc CFA. Kon lii mooy institution yi nga xam ne moom moo ŋànk franc CFA. Léegi conférence des chefs d'État, lu ñuy def foofu, lan mooy seen liggéey? Ñoom ñoo sañ a joxe ndigal ki nga xam daa bëgg a dugg ci franc CFA, ñoom ñooy accepté ba xam dañu dugg wala dugg. Ki ñu war a dàq wala ki war a génn tamit, ñoom ñooy joxe seen xalaat ba xam dañ ko war a génne, dañ ko war a dàq. Kon loolu mooy seen liggéey. Conseil des ministres, lan mooy seen liggéey? Ñoom ñooy définir bu baax li ñuy wax politique monétaire ak siyaasa al maliya, maanaam wala siyaasa naqdiya bokk. Politique maanaam xaalis bi ban quantité la ñu war a indi ak ban quantité moom mooy day. Loolu la ñuy wax politique monétaire, parce que day mel ne comme li ma waxee woon rek, day mel ne am xar moo yar rek. Boo ko joxee lu ëpp, ay jafe-jafe économique ngay am, day am ñoo tadaxum noonu nga amee jafe-jafe ci wàllu xar. Soo ko joxee lu tuuti, da ngay am jafe-jafe. Kon nag politique monétaire nag mooy lan? Nooy fexee ba nag ba du ëpp du yées. Waaw, Sëñ Abdou Khadre doon na junj léegi ne li ñuy wax alkamiya wal ard, offre ak demande dañoo war a tolloo. Li nit ñi soxla daa war a tolloog li fi nekk, waru koo ëpp, waru koo yées. Su ko ëppee, ay problème économique lay indi. Comme ni waxee, xaalis bi day bëri lool, nga gis ko naan la damay kuy jënd saako ceeb yóbbu bu retu xaalis, mooy tadaxum. Xaalis bi bëri na lool waaye amul njëriñ. Wala inkimaas am, nga xam ne da ngay soxla marchandise bi gis ko nii, mais xaalis bu ko jënd nekku fi. Léegi pour bañ loolu nag, dañuy fexe ba li ñuy wax aw ak tawazun am ci diggante ñaar yooyu. Loolu nag mooy li ñuy wax politique monétaire. Politique financière mooy lan? Mooy xaalis bi nan la ñuy fexe ba muy circuler ci bu baax, fi mu war a dem fépp dafa dem. Dafa am ay xitaat iqtisaad yi duñ ci mën a dugg ndax xataayu waxtu wi ak bokku ci thème bi ba tey. Dafa am ay secteur économique yoo xam ne état bu amee xaalisam fa la koy def. Secteur yooyu ñoo koy jokkalante seen biir, xaalis bi da mën a circuler ba ñëwaat ci banque bi, banque bi génnewaat ko tegaat ko ci marché bi, marché bi circuler waat ba ñëwaat ci banque, banque bi génnewaat ko tegaat ko ci marché bi. Noonu la xaalis bi circuler. Kon 2000 francs yi nga yor rek, boo ko yoree tey, am na marché boo ko yóbbu. Marché boobu ñoom buñ la jaayee dara, ñoom am na beneen marché bu ñu ko yóbbu. Ñoom buñ la jaayee dara, am na lu ñu koy dagg yóbbu ko banque ba, banque bi tamit da koy génnewaat joxaat la ko. Noonu lay circuler xaalis, noonu lay circuler rek dem. Léegi fexe nag ba maîtriser loolu nag, loolu la ñuy wax politique monétaire. Waa conseil des ministres ñoom ñooy saytu loolu. Ak ñoom ñooy taxaw ba tey li ñuy wax an nachataat al iqtisadiya, maanaam activité économique yi nga xam ne ñoo war a am ci dëkk bi, ak activité développement yi nga xam ne ñoo war a am ci dëkk bi. Ñoom tamit les conseils des ministres ñoom ñoo koy taxaw. Mais lii lépp ma wax, xëy na peut-être am na ñu naan ah loolu baax na, mais effectivement loolu lañ bind ci papier yi, mais fil waaqi loolu amul. Conférence des chefs d'État yoo, conseil des ministres yooyu yëpp, Fil waaqi amul benn dogal buñ mën a jël wala buñ mën a tadaxul lu may dañ koo am ci ndigalul France, parce que franc CFA français ñoo ko moom, seen monnaie la, ñoom ñoo ko liggéey jox africain ñu jëf leen. Lu mel ne yow mi toog sa kër rek, joxe woo dépasse, ñu togg ceeb jox la, amoo ci droit dogal, amoo wax ni nangam nangam ni la mel, parce que yow ceeb bi toggoo ko, joxe woo li ko togg. Franc CFA noonu lañ mel, liggéey yuñ ko, France ko moom. Ñun liñ ci man rek mooy di ko jëfandikoo lañ ci mën. Li lay xamal loolu, naa joxe ñaari exemple. Nga jël ku mel ne Mali. Mali bi mu bëggee génn ci franc CFA en 1962, def na façon négociation bu ne, def na ko fu ne, jaar na fa bu ko def, mais il fallait que mu am autorisation France pour mu mën a génn ci franc CFA. Mujj ko am, loolu moo tax mu retourné waat, mujj en 1984 mu ñu ñëwaat duggaat ci franc CFA. Nga jël benn lu mel ne Guinée Bissau, kenn ku ne xam ne colonie portugais la boo xam ne si ay maanaam portugais ñoo leen colonisé woon. Bi mu ñëwee bëgg a dugg franc CFA, kenn ku ne xam ne suñu zone la nekk, zone UEMOA la nekk, ñoo bokk benn zone bu nekkee. Président yi nekk fii yëpp d'accord nañ ci moom pour mu bokk, mais France dafa gisoon ne comme économie dafa faible lool, amulu ko benn njariñ, France lànk. Noonu la demee ba 1969 ci la mujj bokk ci franc CFA. Te loolu nag après li ñuy wax accord de Paris, bi mu signé li ñuy wax accord de Paris, nga xam ne siiw na loolu, ko dem ci internet bi da nga ko gis. Kon loolu boo comprendre, da ngay comprendre ne kon français yi ci boppam ñoom ñooy dogal ci umla bi nga xam ne moom la ñuy wax franc CFA. Pays africains yi liñ ci am rek mooy appliquer ak jëfandikoo ko lañ ci am, mais amuñu ci benn dogal, amuñu ci benn dogal. Loolu li koy leeral rek mooy waxoon naa politique maanaam financier bi ñoo conférence des chefs d'État yi ñoom ñoo ko war a définir, ñoom ñoo ko war a taxawal. Parce que dañu xool politique financière mooy comme ni waxoon, réew mu nekk am nga droit sa xaalis bu demee ba am doole lool, bu la arrangé wul nga wàññi sa xaalis. Sa xaalis bu demee ba feebar lool, bu la arrangé wul nga fexe def say pexe ba yëkkati sa xaalis. Mais loolu franc CFA yi mënu ko, parce que maanaam franc CFA dévalué nañu ko en 1994, te benn pays africain yi d'accord ci woon, mais France moom moo ko dévalué par la force, parce que monnaie la boo xam ne c'est une monnaie appartient à la France. Léegi trois banques centrales ñoo am. Trois banques centrales yu nekk am na ay administrateurs yu fa nekk. Leeral naa ko maanaam la conférence des chefs d'État, leeral naa tamit conseil des ministres. Leeral li ma war a leeral mooy les banques centrales, trois banques centrales yi nga xam ne ñoom ñooy fonctionner, ñoom ñooy doxal franc CFA. Bi ci njëkk mooy BCEAO bi ngeen xam te mu nekk Dakar, mooy banque centrale des États Afrique de l'Ouest, nga xam ne moom moo yor mboolem pays yi nga xam ne ñoo féete Afrique de l'Ouest. Ak lu ñuy wax BEAC, mooy banque centrale des États Afrique ayo banque des États Afrique centrale, BEAC, banque des États Afrique centrale, nga xam ne moom moo yor li féete wàllu Afrique centrale. Ak beneen banque lu ñuy wax BCC, mooy banque boo xam moo yor banque centrale maanaam Comore, nga xam ne île Comore wala Ittihadul Xamri wala Juzurul Xamar comme ni ñu ko waxee rek, ñoom ñoo. Léegi bu ko defee nag conseil administratif banque boo jël am na, bu fekkee BCEAO la, am na 16 administrateurs yoo xam ne fa nekk. 16 administrateurs yooyu da nga ci dolli ñaari français, mu nekk ñaata? 18 administrateurs. Nga jël BEAC, am nañ foofu 13 administrateurs yu fa nekk, 13 administrateurs da nga ci dolli ñaari français, mu nekk 15 administrateurs. Boo jëlee BCC, am na 4 administrateurs yoo xam ne dafa nekk, ñoo xam ne ci waa île Comores la ñu bàyyi ko, ak 4 administrateurs yoo xam ne France lañ bokk. Foofu war nañoo laaj, mais France lan lay def ci banque centrale yi nii? Waaw, est-ce que bi ma tuddee sànq BCEAO, gis ngeen lenn lu signifie ne France am na ci am-am? BEAC, est-ce que France am na ci am-am? BCC, est-ce que France am na ci benn am-am? Mais kon li ñu war a laaj mooy France lan lay def ci banque, ci trois banques centrales yi, ñetti banque centrale yi, France lan la fay def? Non, ñu wax ne mën na wax ne moom garaawul, parce que ñoom 16 administrateurs contre deux administrateurs, loolu garaawul. Mais boo xoolee, da ngay xool système bi ñu wootee, administrateur bi, système bi ñu wootee bu njëkk. Boo demee ci banque centrale, suñ banque, suñ BCEAO bii ñu am, dañuy wax ne pour ñu dëppoo faaw dañuy dëppoo par unanimité, mooy bil ittifaq aw bil ijma.
Administrateur yooyu toog, faw ñépp dëppoo pour banque centrale mën a am sañ-sañu doxalal benn politique wala benn xalaat. Waaw, bu fekkoon léegi 16 administrateur bi yépp dañoo d'accord ci lenn, bu ñaari français yi bañee, maanaam ko maanaam loolu ñu d'accord lépp day daal di nul. Kon léegi war ngeen comprendre français lan la ñuy def ci banque centrale bi. Nga ñëw ci loolu moo am BCEAO, moo am PEAC. Nga ñëw ci BCC, ñu ne la pour conseil d'administration bi am, faaw cinq administrateurs dañuy teew. Sept administrateurs mooy lan? Mooy quatre français ak benn, quatre comorien ak benn français. Waaw, bu fekkoon quatre comoriens dañoo bëgg a wax politique boo xam ne dafay arranger seen réew te arrangé wul benn français bi rek, bu ñu maanaam bu lanke bañ a teew rek, conseil administration boobu du am. Kon war nañoo comprendre bu baax pourquoi lan la France def ci trois banque centrale. Kon day mel ni kon ñaari nit kese ñoo fa teew, waaye mënuñoo jël benn décision boo xam ne ñoom d'accord ci. Kon loolu tamit lu mat a xam ne kon bu nee France moom mooy franc CFA, parce que économie boo mën a am, plan boo am, ala ñaata plan la fi yor, plan boo mën a am mënoo koo financé lu mooy ne ñaari administrateur yooyu noonu dañ ci ànd seen d'accord. Te lépp plan boo xam ne buñ ko xam ne buñ ko financé sa économie dox, loolu duñ ko mas a woote, parce que France moom moo leen dicté, parce que France lañ fa teewal ñoom pays yooyu. Ba temps yooyu léegi xam naa ne léegi ñu tënk bu baax ci fonctionnement franc CFA. Franc CFA nan lay doxee? France bi mu créé franc CFA dafa wax pays yi nga xam ne ñoo bokk franc CFA yépp, mu ne leen da ngeen ibbi benn li ñuy wax compte d'opération, comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi, Allemagne ni mu ko defee woon France noonu la ko defee woon, noonu la ko France defee ak pays africains yi. Da ngeen ibbi ay compte d'opération. Compte d'opération yi lan lay jëriñ? Mooy bépp pays africain boo xam da ngaa dem nga jaay ci bit, da ngay am lu ñuy wax ay devise. Devise mooy lan? Mooy saa yoo soppeeku am monnaie la cay jëfandikoo lu ñuy wax change change, loolu la ñuy wax devise. Devise boobu noonu nag ci compte d'opération yooyu na nekk France fa lañ koy verser, mais kenn amul benn, amul benn pays africain amul droit di ko bàyyi sam réew. Yow même yow sénégalais boo génnee nga dem jaayi benn matériel wala nga dem jëndi dara, da nga def échange, da nga joxe xaalis ñu wecci la. Wecci boobu ñu la jox nag, lañ koy amee yow, loolu amoo ko droit indi ko sam réew, mais da nga koy verser ci banque centrale BCEAO. BCEAO stocké ko, bu ko defee ñu centré ko ci banque centrale bu France. Kon loolu la ñuy wax compte d'opération. Buñ gëstoo ñu ne compte d'opération yi nga xam ne France am na ko depuis 1973, lépp loo xam ne jaay nga ko ci biti, devise ba nga ci am, 100% yi da nga koy déposé. Masalan bu fekkoon da ngaa jaay benn monnaie nga am ci 1000 milliards, 1000 milliards yooyu amoo droit indi ko sa fekkee li nga jaay ci année bi yëpp ci biti, devise yi nga ci am mat na 1000 milliards, 1000 milliards amoo droit indi ko sa réew, mais yaa ngi koy versé ci compte d'opération yooyu nga xam moo nekk France. Mais nag bi ñu ñëwee ba 1973 nag, France ak baaxam daan léegi laajutuma leen 100% seen devise, maa ngi leen laaj léegi 65%. Su ngeen jaayee 1000, jox leen ma 65 yi. Masalan bu ñu jaayee 1000 milliards ci devise am nañ ko, 1000 milliards yooyu noonu 65 milliards yi dañ koy, wala 100 000 milliards bopp, 65 000 milliards, 65 000 milliards yëpp dañ koy daal di déposé foofu nga xam ne moom mooy compte d'opération yi nga xam ne ñoo nekk France. Bi ñëwee ba 2005 nag, France ne léegi 50, 60 pour 65% yooyu ma leen waxoon nag léegi wàññi naa leen 50%. Ba tey jii may wax ne yow lépp luñ jaay ci bit ci ay devise, 50% yi dañ koy bàyyi ci compte d'opération yi nga xam ne moom moo nekk France. Léegi waaw, xaalis boobu ñu am lan lay def France? Ancien président ivoirien dans le Gbagbo waxoon na ne 2011 bi ñu xoolee compte yi nga xam ne compte d'opération yi nga xam ne moo nekk France te xaalis tege fa ci yoo xam ne africains yi ñoo ko moom, les africains yi nga xam ne ñoo jëfandikoo franc CFA, mi ngi toggoon ci 14 000 milliards franc CFA, 14 000 milliards franc CFA yoo xam ne ma nga tege ci banque centrale bu France, trésor bu France, te pays africains yi ñoom ñoo ko moom. Pour lan? Ah, loolu moom la France jëfandikoo waat di ci financer ay projet, di ci doxal ay mbiram. Kon loolu mooy bi ci njëkk, ñépp ko am. Pays Afrique yi jëfandikoo franc CFA yépp am nañ compte d'opération di fa verser. Ñu njëkkante beneen bi topp mooy lan? Franc CFA day dox ci li ñuy wax le principe de la parité des maanaam des fixes, Waaye de fixité de parité. Fixité de parité mooy lan? Mooy un franc CFA mënoo koo wecci beneen monnaie. Un franc CFA mënoo koo wecci beneen monnaie. Xanaa marché noir bi nga dem marché Ocass yor franc CFA ñu wecc la ko dollar. Mais boo ñëwee demee ci banque yi moom, franc CFA benn monnaie rek moo am sans droit mën koo tasrif, mooy lan? Muy euro. Benn monnaie rek moo am droit mën koo tasrif, muy euro. Loolu nag jafe-jafe yi ci am nag mooy, waaw, jafe-jafe yi ci am nag mooy, xam naa ñu gën ko tënk ndax yëf yi moom xaw naa jaxasoo jamono ji. Waaw, kon ñu jéem ñu xool nuñ koy tënkee rek. Fixité de parité mooy lan? Mooy français, maanaam franc CFA, un franc CFA amoo droit weccax ko benn monnaie bu dul euro. Amoo droit weccax ko benn monnaie bu dul euro. Kon France moom moo am garantie mën a wecci li ñuy wax franc CFA. Exemple bi ma joxe foofu la tey, masalan ab sénégalais boo xam dafa nekk Amérique di liggéey tey, war a yónnee xaalis, mu war a ñëw fii, war a nekk franc CFA, faaw mu jaar France, parce que Amérique amul droit maanaam tasrif franc CFA. France rek moo am droit, faaw mu ñëw France, France tasrif ko, génne ci devise boobu, versé ñu ko suñu compte yi, la ci des nag mu doog ñu doog ko indi Afrique yi, mu doog a nekk say mbokk, say mbokk doog koy jëflante ko. Kon France rek moo am droit boobu. Fii ay techniques yu bëri ñu ngi ci, waaye mais comme problème waxtu am na, ñu kii ko rek. Kon yaakaar naa li ñuy wax la fixité des parités leer na, mooy euro un, maanaam un franc CFA, benn monnaie rek moom moo ko sañ a wecc ci àdduna, mooy franc, muy kii, muy euro. Loolu nag ñun rek ñoo ko am. Ogo, maanaam ogo yi nga xam ne moom sax, bu la neexee mën koo tasrif dollar, lu la neex mën koo tasrif. Waaw, mais fi noonu boo yoroon ouguiya dem Mauritanie, dem banque centrale bu Mauritanie, bëgg wecce ko ouguiya, yor franc CFA bëgg ouguiya, duñu la ko wecc. Danaa la indil euro lañ lay wax. Lu tax ñu naan la indil euro? Parce que ñoom amuñu droit wecci franc CFA. Euro rek nga mën a jaar, euro wecc la ko ba pare ñu doog laa mën a wecc. Te bu ko euro weccee, euro da ci am devise, devise dañ ci am, dañ koy versé ci compte d'opération yi nga xam ne moo nekk France. Beneen point bi ci topp ci fonctionnement bi nga xam ne moom la franc CFA doxee mooy li ñuy wax principe de la liberté de convertibilité des francs CFA en euro. Mooy li ma doon wax rek, un euro wala euro rek, euro rek moo am droit wecc li nga xam moom lay franc CFA. Nga xam ne même yow mi yor des francs CFA nekk Afrique gii, Afrique de l'Ouest, bëgg def Afrique centrale, faaw nga tasrif ko euro ba pare. Te yéen a yor, yéen a bokk même franc CFA bu ngeen yor, mais problème bi dañ naan la ah, bii kat banque centrale moom moo ko signé, bii BA moom moo ko signé. Kon faaw nga def ko euro ba pare nga doo ko mën a jëfandikoo. Même sénégalais yi bu demee Sénégal, bu demee leb masal mu dem Japon, ñu lebal ko yéen xaalis yéen ñu leen pour mu mën koo jëfandikoo, faaw day jaar France. France wecci ko ba pare, jël devise boobu mu versé ko ci compte d'opération yi, la ca des nag mu indil ñu ko. Même tey bu ñu Japon mayoon ñu xaalis bu bëri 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 xaalis mu Japon amul droit jël xaalisam indi ko fii Sénégal. Mais li muy def mooy da jël xaalis ba yóbbu ko France. France moom moo koy wecci, bu ko weccee jël devise boobu ñu versé ko ci compte d'opération yi, la ca des ñu indil ñu ko fii. Kon loolu dañuy xool, boo xool dañuy gis ne kon ay jafe-jafe yu bëri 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 mi ngi ci. Même boo demee lebi, nga leb xaalis ci bit, boo lebee nga leb 1000 milliards, 1000 milliards yooyu noonu, 1000 milliards maanaam masalan dollar, 1000 milliards dollars yooyu faaw nga jaar France nga wecc ko ba pare ci compte d'opération yi, compte d'opération yi doo ko indi nag, nga doo ko mën a jëfandikoo ci Afrique, parce que amul benn monnaie bu sañ a dugg ci zone franc CFA, amul benn monnaie boo xam ne sañ na fi dugg lu dul euro. Euro rek moo fi sañ a dugg. Kon loolu day mel ne lu yéeme la. Beneen problème mooy comme li ma waxoon sànq rek, maanaam centralisé des maanaam des changes, maanaam change yi nga xam ne moom la ñu am ci yeneen pays, France lañ koy denc. France nag bu ko dencee nag, France mooy ñëw di ñu ko dimbaliwaat, di ñu ko lebal. Bu yàggul rek gis ngeen ci Macky Sall dem na France leb fa xaalis bu bëri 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 bëri. France fu mu jëlee xaalis boobu ñu leb, seen banque centrale fu mu jëlee xaalis boobu ñu leb, ay FMI yooyu fu ñu jëlee xaalis bi ñu lebale, mooy ci lii lañ ko jëlee. Kon France bu sañee dugg ci pays africain yi di dimbale, fu mu jëlee, fan lay jëlee maanaam ressource boobu nga xam ne wala xaalis boobu, maanaam sarwal mali boobu, fan la ko jëlee? Ci compte d'opération yi 14 000 milliards, nañ xool ñaata lañ ci mën a financer. 14 000 milliards Ñaata lycée scientifique la mën a tabax? Ñaata hôpital, ñaata hôpitaux complet la mën a tabax? Ñaata, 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 ñaata la mën a tabax? Africains yi bàyyi ko foofu muy nelaw, te ñoom ñoo ko moom, seeni compte bi seen tur la nekk, parce que Sénégal na fa amee compte, noonu la fa pays africains yi yëpp amee compte, mais devise boo def fa lañ koy verser. Loolu yëpp ci ay jafe-jafe yoo xam ne franc CFA am na ko. Waaye léegi kon xam naa peut-être bu ñu paree, incha Allah, ñu Waaw, kon boo dee xool jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, mooy trois principes yooyu wala quatre principes yooyu nga xam tudd naa ko, mooy les comptes d'opération ak la fixité des parités ak convertibilité en euro. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne moo tax suñu état yi mënuñoo noyyi, suñu état yi mënuñoo noyyi, mënuñoo am économie bu baax, mënuñoo développer. Parce que même yow politique financière boo mën a am, plan boo mën a am, te sa monnaie bi ngay utiliser maîtriser woo ko bu baax a baax a baax, mënoo réussir en France, mënoo réussir 100% ci sa système économique. Kon xoolaat bu baax a baax. Après ñu kenn ko, après ñu kenn. Kon xoolaat bu baax a baax ni nga yore sa monnaie, loolu tamit baax na. Xëy na peut-être problème mu temps am na vraiment, parce que li ñu bindoon bëri na, mais temps bi xat na xat boo xam ne peut-être xam naa daal ñu daal di yemale fii rek, wane ne kon franc CFA daal ay problème kese la. Problème mooy bi ci njëkk mooy pays africains yi nga xam ne ñoo nekk zone franc CFA mënuñoo maîtriser seen politique monétaire. Parce que état bi tey jii, état tey, état Sénégal bu demoon tey ba jafe-jafe am ban egg fi xaalatul inkimaas, comme ni ko kii dem nañ ba xaalis manque, leb rek ngay dégg, leb bi dong lañ man. Léegi-léegi am na lu ñuy wax ak saqful mahdud, banque centrale bu nekk am na lu ñuy wax saqful mahdud boo xam ne fi lay li muy liggéey xaalis fa la mën a yem. Mais léegi-léegi Mauritanie nga gis jékki-jékki inkimaas am, nga toog ay fan nag nga déggaa ñu ne xaalis baa ngi circulé ci marché bi, parce que am nañ seen banque centrale, am na seen banque centrale. État sañ naa wax banque centrale mu produire xaalis boo xam ne dana doy li nit ñi soxla ci marché bi, bu ko defee économie bi commencé di dox. Mais ñun moom bu demee ba suñu xaalis taxaw, amuñu droit dicter France pour muy créer waat ay monnaie franc CFA. Li ñu mën rek mooy dem lebi dong lañ mën. Kon mënuñoo yor suñu économie. Suñu économie bu ñu ko mën a maîtriser nag, suñu développement mënuñu ko maîtriser. Kon bindoon nañ lu bëri Sénégal, boo dee xool wàllu en dette, bindoon nañ ci loolu liñ yor ci ay bor diggante 2002 ak léegi, nga xam ne diggante 2002 ak léegi rek bor yi ñu am doublé mi presque trois fois. Xam Sénégal kenn ku ne xam ne ñun 2002 bi, 2001 bi Abdoulaye Wade ñëwee, dañoo jéggaloon suñu bor yëpp diggante banque centrale ak FMI, jéggaloon ñu ne maanaam nit fa suñu ci suñu bor yi. Mais bi ñëwaatee en 2000, presque 2012, presque li ñu amoon presque doublé na trois fois. Lépp xëy na peut-être problème mu temps moo taxoon, mais foofu yëpp waroon nañu faa mën a dugg, mën koo détaillé bu baax, mais ñu ngi jégalu bu baax.
Jéglu bu baax it pression bi ñu leen ci doon teg. Xam naa jàngalekat yi dinañ xam dars ak dog ko ni muy méttee, rawatina nag boo nekkee ci digg dars bi ak di ko joxe yenn xeeti joxe ni buñ ko dogee day yéeme lool. Waaye tamit donga yi nga xam ne ñoo doon taatan dars bi it noonu la yéemee ci ñoom. Kon daal tuub nañ bu baax lépp rek.